Asalaamaaleykum, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Man la Ousmane Dramé bu la Réveil des consciences. Dañoo demoon tey rek Sud Afrique, seete fa sun mbokk moo xam ne kenn ku ne xam na ko ci man gu man alxuraan ak ñime dëgg te di ko wax, muy Sëriñ Abdou Diop. Sëriñ Abdou Diop la ñu amaloon waxtaan tey. Waxtaan wi jëm ci ñaari question képp yu ma ko bëgg a laaj. Benn bi mooy, comme ñun ñëpp dañoo ànd xam ne lislaam ji ni mu jaaree jaaru ci yoonu jub. Ñun ñëpp ñu bokk xam ne sëriñ si ci ñi yàq réew mi ca lañu bokk, ndax boo laajee 60% Sénégal yi loolu la leen lay wax. Nu gisit démb rek li xew Dakar, ma defe naa campagne la woon, campagne yu sëriñ bu jóg taxaw wax ba bàyyi tagg Macky Sall, gërëm Marème Faye Sall, te ñun ñëpp naqar woo xam ne yor nañ ko rek, ñooñu ñoonu ko teg. Ma gis itam Barthélémy Dias bokk ci opposition bi, dem fa di ziar ak di sàkku ñaan ak di sàkku ndimbal. Maamoon yaakaar sëñ Diop ne bu fekkente ne ñooñu ñoo yàq, amoon naa yaakaar ne dem fa di fa sàkku ji ndimbal du ay teggin, du xam-xam itam. Macky moom mën na faa dem, ndax ñooñu ñoo ko farla woon, ñu bokk commune bi di ko def, mën na faa dem. Te ni nga xam ne moom la sëriñ bi tëjee, gis ngeen ko, Ousmane Sonko la léebu, Ousmane lay wax, Ousmane lay wax ay fitna, ay rey nit, puus doomi jàmbur ci kaw buur, wax yoo xam ne du ko maandu daal. Sëñ bi, dama leen laaj yow, kii lii mu wax jëme ko ci Marème Faye Sall, te Marème Faye Sall du bàyyi, danaa leen tegal vidéo bi ngeen seetaan ko, po moom fa fo ci réew moo xam ne da nga far dem yóbbaale ay jànkati alxuraan, waaye defut loolu. Ay caga ak i géwél ak i fecckat la fa dajale ci biir Dubaay, di yàq alal réew moom, mu teg ci bëtam matul une semaine mu taxaw di ko gërëm. Kii daal man am naa ci jaaxle. Man doon laaj yow, lii mbir mi noo ko gisee daal? Sëriñ si yàq ba pare nga daw fa di wuti ndimbal encore ci moom, te ne da ngaa bëgg a soppi réew mi. Ma am ci jaaxle, di la déglu ci laaj bi, nga baal ma.
Bismillahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma allamtana innaka antal alimul hakim. Xayrul kalaama ma xalla wa dalla. Xuli inna salaati wa nusuki wa mahyaayi wa mamaati lillahi rabbil alamina wa bisalika umirtuhu wa ana awwalul muslimin. Bokki diaspora, sëñ Ousmane Dramé ñoo ngi lay nuyu bu baax, di ñaan suñ borom tabaraka wa taala suñ kàddu yi fekk la ci jàmm, yaag sa njaboot yépp ak mboolem ku nar a seetaan mbir mi rek. Ñu jëm cee laayante ay biir ci laaj yi nga fi indi. Laaj yi mooy danga ma laaj vidéo bi daw ci internet bi di accuser xale yi ak di accuser yenn politiciens yi ne buñ génne nit ñi ci mbedd mi. Ma bëgg cee indi benn précision rek. Mooy man li may jëkk a laaj, man laaj bi may laaj mooy ndaje boobu lan moo ko waraloon? Ndax ak damaa jàpp ne ka fa doon, ka fa woote woon, mbooloo mu fekk ko fa, moom dañoo miinoon ca ña ko fa jiitu woon, buñ masaan woote mbooloo mu toll na ne fekk leen fa, l'islam moo leen fay dajale. Ñu jàpp ne nag bu fekkoon te ne l'islam moo leen fa dajale, war nañ faa mën a dégg laayab alquran, ndax nag daa'iyan ilallahi bi isni rabbi wa sirajan munira. Yaakaar naa ne loolu lañ xamoon ci ña leen jiitu woon, ña ko jiitu woon. Buñ masaan dajale mbooloo, dañ leen di delloo ci Yàlla, te delloo ci Yàlla munta am mukk te alquran ñëwut, addis yonent bi salaa salaam ñëwut. Te déglu nañ ko ba mu jeex, déggu na fa benn aayab alquran, déggu na fa benn addis yonent bi salaa salaam. Te nag danoo Wa ma nahaakum anhu fantahu. Kon wax dëgg Yàlla, loolu nun daf nuy jaaxal, nun ñi nga xam ne danoo jàppoon ne am na ñoo xam ne buñ dajee la ñuy woote l'islam kese la war a doon, ci raxut dara, raxut politique, raxut yàmbay mbayaan, raxut dara. Ñun loolu lañ foogoon. Waaye buñ gisee mbooloo mu daje mu tol noonee ba pare di fa wax leneen lu bokkut ak l'islam, noonu dañuy laaj ba xam ña fa daje woon ñoom politique moo leen fa yóbbu woon wala lan moo leen fa yóbbu woon. Ndax nag ñun dañoo jàpp ne réew mii di Sénégal, maanaam li ko composé mooy politiciens yi ak kilifa tarixa yi. Te dafa mel ne li tardeel réew mi nag 1960 ba léegi, ñoom ñaar dañoo jaar aw yoon woo xam ne nii te waruñu woon a nekk ay xarit, parce que kuy woote ci Yàlla ak kuy woote ci yoonu seytaane waruñoo bokk aw yoon wuñ jaar. Te politicien léppam ay tappaleel ay plan. Kon kilifa diine ku bëgg a mucc, bëgg a mucc, bëgg a aar sa bopp ci nit ñi, bëgg a aar sa diine, waroo xaritoog ñoom bay mel ne mburoog soow di leen takk, warut a nekk. Bu amee ñun daf ñuy jaaxal, ndax ñaar lañ ñoo xam ne bokkuñu, waruñoo bokk bëgg-bëgg. Kon buñ bokkee bëgg-bëgg bay fasante coloré ak mu daara rente, am na ci ku wàcc aw yoonam. Nun nag nun baadoo la lamda bi nga xam ne nii nun nooy dégg, nun noo ci war a am nun ci jànge ba xam fii l'islam lañ fay woote wala politique lañ fay woote. Kon sëñ Ousmane Dramé, loolu laay indi ci woote boobu. Man daal dégguma fa benn laay alxuraan, te da jàpp naa ne ka fa woote bu fay buy woote leen na ko war a itteel mooy l'islam nan la ñuy def ba mu jëm kanam, l'islam nan la ñuy def ba mu jëm kanam, l'islam nan la ñuy def ba laïcité bii ñu nekk ñu génn ci, l'islam nan la ñuy def ba maanaam képp koo xam ne nii sa diine yaa ngi koy bëgg a dund ci Sénégal ak noo ko fa bëgg a dunde, ñu may la nga mën ko faa dund. Suñuy loi ñu fexe ba adopté ko ba kenn du ko importé muy jóge bitim réew. Defe naa ne loolu moo war a nekk taxawu bi gënoon a rëy boo xam ni réew mi soxla nañ ko, l'islam soxla na ko. Kon mbokk yi, ñoo ngi lay siyaare bu baax, sëñ Ousmane. Ma ñëwaat ci beneen question bi nga laaj, incha Allah.
Waaw, El Hadj Abdou, ñoo ngi lay ziare de. Xam naa ne damaa bëgg nga may ma tuuti rek ma teg benn vidéo bu Marème Faye Sall. Kii dafa faba dof, dafa faba dof, fa dong la bëgg. Bi muy dem Dubaï mënoon naa yóbbu jànkate alxuraan, xale yi mokkal alxuraan, waaye ay cagal la dajale, ay cagal la dajale yóbbu, ànd ak ñoom rango ak i géwélam, ñu dem ba Dubaï tëgg ak fecc ci hôtel ba lañ fa nekkee woon. Maliens yi sax organisé na fa lu am solo, ñoom lu am solo, ndax concours alxuraan am na fa ak yeneen. Moom la comme foo ne ci bopp bi, moom la imaam bi doon gërëm, kooku la sëñ bi di gërëm kan déglu.
Waaw, man damay bégal ba mu neex ma, ma ñibbi Dubaay. Man damay riiral ba mu neex ma, ma ñibbi Dubaay. Bés bi jar na ko. Président jógee Sénégal ñëw Dubaay gi, ñu dañuy bége.
Sëñ Ousmane, ñoo ngi lay si nuyoote bu baax, di la siyaare, di ñëwaat ci laaj bi nga laaj ci Miss Sénégal ak coow yi ci am. Defe naa loolu tamit warta doon débat bu am solo sax, parce que lu fi yàgg la, lu fi yàgg la. Ndax nun su loolu yëpp wax naa ko jàll na léegi. Nun lépp lan moo ko waral mooy échec ci suñ kilifa yi tarixa woote yi, suñ kilifa yi diine woote yi, seen woote ci lislaam moo échec, seen woote ci lislaam moo échec, ba kenn ku nekk mënatulaa yar sax say doom ci ni nga ko bëggee ndax laïcité. Bu ñu nee Sénégal 95% yi ay musulman lañ, te Assemblée nationale mënuñoo fexe ba adopté fa benn loi boo xam ne nii mooy protéger waa l'islam. Dëgg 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 dëgg, 95% yi jaratuñu di ko tudd, amul sens di ko wax, amul sens. Ba pare la ko gën a yokk mooy Sénégal, li may wax rek, extrême pauvreté moo fa installé wu depuis fort longtemps, ba nga xam ne nii am na koo xam ni mi nga gis doomam di jaay boppam, di ànd ak ay góor, di ko mu di leen héberger ci kër gi, di fanaan ak ñoom. Dara bayiwu ko ci lu may extrême pauvreté ak ngëm Yàlla gu woyof, ngëm Yàlla gu wik gu woyof. Ndax ngëm Yàlla gu woyof rek mooy tax nga gis loo xam ne nii l'islam nangu.
Jaru ko, ndax perte nañ valeur ci Sénégal, daaneel nañ valeur l'islam ci Sénégal. Ndax li maanaam képp koo xam ne da ngay war ci l'islam, li gàcce la war a doon ci yow, gàcce la war a doon ci yow, parce que xam nga ne am nga ci part de responsabilité. Part de responsabilité mooy lan? Mooy kenn ku nekk la ngay wax war ngaa fexe ba mu génn sa kër. Waxuma la dëkk ba nga nekk, mais war ngaa fexe ba la ngay wax ci l'islam, bu dee ku ñuy déglu nga, nga wax ba loi yee nekk ca Sénégal, nga xam ne nun suñuy loi sax dañ koy importer, ay laïcité yee ñu nuy dundloo du suñ wàll. L'islam na xamu ko, l'islam nangu ko rek la, l'islam reconnaître ko fenn. Waaw, kon loolu tamit loolu laay tontu ci loolu. Loolu échec total la rek. Waaw, ok.
Waaw, sëñ Diop, sëñ Diop, loolu nga wax lépp dëgg la, échec la, échec total. Ndax laïcité dafa am, dafa diis, dafa diis. Laïcité tubaab bi ko bricolé, jële ko ci ay théologie, maanaam dajale diine yëpp, tànn ko, nocc ko ci pour mën a commander lépp. Loolu la quoi. Fi mu ne imaam yi amuñu place Sénégal, imaam yi amuñu fa place. Këri diine yi ñooy ñi nga xam ne ñoom la tubaab bi fal, ñoom la tubaab bi jiital. Ndax imaam bi bu delloo ci alxuraan rek déggoo, loolu la ñuy bañ. Moo tax ñu topp intérêt yi, intérêt lañ topp, taxawal tariixa yi, taxawal këri diine yooyu. Te këri diine yooyu amul kenn ci ñoom ku ñemee tudd baatu laïcité, ndax laïcité bi kat kenn du ko tudd, tubaab bee ko moom. Képp ku fi tudd laïcité wala nga jéem leen a téq, waxuma la sa kër waaye sab tariixa dana tas. Mbir mi loolu la. Waaw El Hadj, nga tëj rek, nga tëj te tàggoo, nga tëj te tàggoo.
Sëñ Ousmane, kon xam naa fi may tëjee mooy li may faral di wax rek bis bu nekk. Macky Sall, Macky Sall, man Abdoulaye Diop, Afrique du Sud, maa lay dollee laay biir di la xamal ne la maanaam àdduna di dafa yor ay gànjaram di ko takkal ku ko neex, waaye gànjar gum la mën a takkal na la wóor na ci nit la ko jële takkal la ko, te bis dana ñëw mu jële ko ci yow takkalaat ko keneen, muy nguur gi nga yor nag. Waaye xam nga woro li arab di, li alxuraan di wax, wala yaxurannakum al ayaata dunya wala yaxurannakum billahi al xaroor. Adduna day laay ragal mu war la, te daanaka sax àdduna war na la ba noppi, ndax yow yaa ngi jëfe noo xam ne nii, maanaam di exécuter ay loi yoo xam ne nii defoo ko ci njëriñu réew mi, defoo ko ci dara, sa bakkan bopp rek nga ko teg, sa bakkan bopp rek nga ko teg. Te nag dama lay laay biir, gis nga waxoon naa la ko bëkk démb te dinaa la ko waxaat. Dëgg puso bu réer la, ndaw dana ko for, mag dana ko for. Te itam ki li ci ëpp ki koy for mooy ki ci def itteem ci xool puso bi. Nun dey dañ laay ñaan Yàlla di la laay biir. Dun en tant que président de la République nag, ñun duñ la manque de respect mukk, waaye nag dañ la wax dëgg nag, ndax waxuñu la dëgg ci sa vie privée. Ñun liñ lay waxee dëgg mooy ci doxalinu réew mi nga xam ne dañ cee bokk. Ni nga ci bokkee yow, Yàlla jiital la, noonu lañ ci bokkee. Maanaam xam nga Sénégal am na koo xam ne nii aw turam moo tax ñuy déglu la muy wax.
Waaw El Hadj, xanaa nga Généraliser daal, globaliser, bu ko defee xale yi mën dégg, ndax xale yaa ngi déglu fan yi moom liggéey bi ngay liggéey defe naa ne responsabilité boo xam ne mag ñi bokkoon na jël, waaye di ci jël moom macha Allah.
Waaye la muy wax amul njëriñ réew moom dong la amal njëriñ. Ay plan la rek, ay plan la. Macky Sall xàmmeel ñi nga xam ne nii maanaam dañoo bëgg ci privilège yi nga yor, passeport yi nga yor, ak 4x4 yi nga yor, ak malati xaalis yi nga yor, waaye duñ la wax dëgg pour seen ñoom ñu wax la dëgg seen dëgg ci ku mel ne man mii nga xam ne soxlaalu ma la dara.
Léegi dama bëgg li ngay tëjee daal, li ngay tëjee moom laa bëgg solo Yàlla
Man alxinaatu kanzun laa yanfadu laay dunde, mooy doylu. Yonent bi salaa salaam dafa ne Saalabata dafa ñëwoon ne ko dama bëgg nga ñaanal ma Yàlla yokk sama wërsëg. Mu ne ko Saalabata, xalilan tuaddi sukrahu xayrun min kasirin laa tutiixoo. Ah, loolu ku koy dundee doo xamee ko am ak ku ñàkk, doo xamee ay kat-kat ak i sareeti mbaam, ndax da ngay xam ne wala axiratu xayrun wa abqaa. Da ngay xam ne àllaaxira geenu jëm moo gën, te àllaaxira lañ fay jëriñoo mooy fii ci àdduna lañ koy liggéeyee. Wabtaqi fi ma ataaka Allahu daarul axirati wala tansa nasibaka min ad-dunya. Kon mbokk yi, lii laa ne woon danaa ko indi ci laaju sëñ Ousmane Dramé bii nga xam ne moom itam mi ngi ci combat bi fa te def ci lu am solo nag. Ay at yu bari mu nekk ci, maa ngi moom a yem 2 at yi tegal maa ngi ci. Maa ngi ñaan luñ fi wax Yàlla na ci réew mi ci boppam bénéfice. Nun lépp luñ fi wax te Yàlla tax, Yàlla na suñu borom fay, ndax nun li ñuy def nun mooy dañuy woote ngir Yàlla ci yaar, ci dëgg ak jub ak lislaam. Nun dañoo boole ñaari combat, moo tax suñu combat du yomb. Man parce que ñeneen ci des mën naa am boolewuñ ñaari combat, man ñaari combat laa boole.
Walaw bi aaya. Nun daje bi ñuy daje léegi mooy daje bi ci internet, parce que xam ngeen ne déplacé dem Amérique wala ma dem feneen, loolu li muy am bëriwul. Bu dee am itam, dem Italie wala ma dem feneen, loolu mënut a nekk. Daj àdduna. Waaye nag Yàlla yombalal na lépp, Yàlla yombalal na lépp. Maa ngi ñaan képp ku ko dégg na nga ci tirer attention. Xool leen ñiy woote ngir seen bopp ak ñiy woote ngir réew mi. Ñiy woote ngir réew mi ngir Yàlla, nañ ànd ak ñoom ñu defar réew mi. Ñiy woote ngir seen bopp, nañ leen bàyyi seen bopp, ndax jëriñu réew mi dara. Ok, jërëjëf.
Cheikh Abdou, Cheikh Abdou, ñoo ngi lay ziyaara, ñoo ngi lay ziyaara. Dañu ko yemale fii rek, xam naa ne daañu dellusiwaat, ndax kat sunu ànd maag yow, xale yi rafetlu nañ ko. Lu raar nag, lu raar, mag ñu taxaw jàppale xale yi, indi dëgg di leen ko delloosil te amuñ ci benn soxla. Kon waxtaan wi dañu ko defar di farataal. Waaw, li nga waxi dëgg la. Képp kuy woote ngir diine, wooteel ci diine. Kuy woote ngir politique, wooteel ci politique. Waaye li nga wax jëme ko ci laïcité bi, loolu moo am. Amul kenn kenn laa ne koo xam ne ñeme ngaa tudd laïcité, wala nga tudd phosphate, wala nga tudd zircon, wala nga tudd or ba ca Sabodala. Tubaab bi dafa am langage boo xam ne ci la leen yemale, ñu limité ko. Moo tax amuñ ci expérience, amuñ ci gëstu, toppatoowuñ ko, xamuñu lu xew. Nit nag bu ñëwee ne la jox naa la sama bopp àdduna ak àllaaxira, defe naa ne àllaaxira war nga ko cee mën a may kopp ndox mu sell mum naan. Waaye lii nu nekk ci réew ma du dëgg, du yoon. Kooku sëriñ bi li mu wax ci Ousmane Sonko la ko jëmee. Noonu nag ay nit ñu direct lañ duñ jëw, dañuy wax li fi am. Sëriñ bi Ousmane Sonko moo tax muy wax loolu, mu naan Ousmane naan ay fitna yëkkati fi, kenn yëkkati fi fitna ku dul Macky Sall. Macky Sall mi téye réew mi, confisqué ko, jël l'islam jox franc-maçon yi, franc-maçon yi dajjite ko, yàqte ko, indil nu laïcité boo xam ne amul kenn ci noonu la genn kilifa diine gu ci ñeme dugal aw làmmiñam. Te fekk si ci sam réew, yow sam réew lan la fekk si coloniser, nangu sa lépp, saw làkkin sax dañ ko jël sànni ca mbalit ma. Lii metti na, moo tax xale yi jaxasoo. Lii xale bu jigéen bi defit jaxasoo dong ko ci yóbbu. Kon ñu jéggu te ñaan jàmm te asalaamaaleykum. Xanaa ko Yàlla may nu jàmm, jubal nu réew mi te dellu si ci lislaam ju wér. Man la Ousmane Dramé ak El Hadji Abdou Diop ca South Africa. Peace and love, jaa ngeen jëf.